Réalisation Pastef bi mu ñëwee yàggul.
Xam nga, dama lay dimbale sax, ñu bëri ñu mel ni yow.
Waaw.
Ak Pastef. Xam nga lu xew ci réew mi? Dafa am ko tudd Macky Sall, ñu fal ko ne ko changer Sénégal. Mu nekk ci changer boppam. Andi CREI yi di jaay doole. Donte xaw ma ndax Karim def na wala demul, parce que gis nañ tam ni mu doon gérer.
Très bien.
Mu bëgg mu écarté ko. Teg pour boo xam ne bii du yoon, parce que teggi yoon foofu la commencé. Nga ne loi, CREI loi la. Nga appliqué ko Karim Wade ak Tahibou Ndiaye, bàyyi ñeneen ñëpp. Xam nga loolu du yoon. Loolu ñun ñoo ko doon dénoncé.
Dénoncé nañ ko fi.
Mu def ko Khalifa Sall.
Très bien.
Man mii di toog di wax ak yow, maa daan toog ak Moustapha Diop Walfadjri. Fu ñu toog maa fay toog. Li ma def foofu débat, ñi fay toog tey Walfadjri di lappi lappi, xajuñu xam boobu di fa toog. Léegi ci ñaawteefu Macky Sall yooyu. Ba ni ñu demee élection 2019, nga gis ni mu defee parrainage pour écarter ñu mel ni Bougane, parce que boobu sax ku mel ni Bougane la gënoon ragal ko ay Sonko. Léegi am koo xam ne wërsëgam la. Parce que boo bëggul wujju, dafa mel ni Yàlla moo lay créer wujju. Yàlla andi Ousmane Sonko. Muy inspecteur impôt. Buy politique mën na yem ci wax mbëri ni mu demee. Comme tey endettement, ah, critiquer Macky Sall ak yooyu. Mais après dañ ci bokk loo xam ne bokkul. Sénégal nag am benn mbir mu fi xew. Mooy affaire Adji Sarr. Ñëpp gis dëgg. Teggi dëgg. Yoon bu la woowee, da ngay dem wuyu ji yoon. Moustapha Diakhaté dañ ko woo, dafa wuyu.
Mais dafa foog, dafa jàppoon ni jamono jooju dañ koy ndëgg sërxal pour tere ko nekk président.
Ma daaneel. Moustapha Diakhaté dañ ko woo, dafa wuyu. Man mii di wax yow, sama dund, maa ngi wax police, ma dégg gendarmerie. J'ai fait trois fois l'objet d'arrestation. Bi Sénégal di Sénégal ba tey, ku yoon woo doone mortal combat, wàcc leen clavier yi. Parce que boobu dafa tombé coronavirus am, nit ñi mere Macky Sall. Ñu bëri ñuy jàppale Ousmane Sonko xamuñ sax lu xew. La preuve, ana ñu ko doon jàppale ñu bëri tey changé nañ camp. Moo lay wan ne nga xam ne, xam nga yaa may wax ndax dëgg wa du dëgg, moo lay nga xam ne lii du woon dëgg. Léegi nag ñu ci problème boobu noonu, moom li tax ñu écarté ko, est-ce que comprendre nga? Moom moo ko def, lu tax ñu écarté ko.
Lan la def ba ñu écarté ko?
Mais dafa woote xeex, insurrection.
Mais amnistie jaar na fi.
Nga ne lan?
Amnistie jaar.
Waaw, amnistie bi du yoon. Du yoon, amnistie bi du yoon, dafa woote insurrection. Eh, lu tax ñu woo Pa Adama Gaye bii tey? Xam nga doo gis man yenn saa yi may dugg ci yenn affaire di défendre. Parce que am na loo xam ne man du ma ko wax, du ma ko def, dama nekk ci ay réew.
18 jot na.
Ay loi tënk ma.
18.
Xoolal yéen journalistes sénégalais yi, ne vous laissez pas foutre des complexes. Gars yi dañuy nappaate, xool, xam nga lu ñu ci bëggoon tey? Ñu ngi ci town bi di gale yaabe war 4x4 yi, yaa may dégg, ak vite vite yi, lii lañ bëggoon. Léegi nag wutin dafay rafet. Wutin dafay rafet.
Mais être de bonne foi.
Waa, de bonne foi. Wutin dafay rafet.
Est-ce un crime?
Bonne foi, madame Bonne foi, merci. Monsieur Wutin dafay rafet, merci. Léegi monsieur Tribune yéenekaay dafay ñëw. Très bien, seen waxtaan nag dafa neex yéen ñaar. Très bien. Alors Papa Ndiaye, délégué de quartier Colobane Glasgow Rufisque, nuyu nañu ko bu baax. AGEL TFC tey ji dañuy football sa jàppale na ñun waa Tëngéej kese la nag, bu mu am benn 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 xaar ma Yàlla. AGEL Tëngéej la nekk, TFC Tëngéej la nekk, ñu war a daje tey ji, nañ ko def une fête. Tribune yéenekaay ne en état d'arrestation ñaar ñii dañ leen téye, ñu ngi ci loxoy yoon. Kenn ki moo di Adama Gaye, taskatu xibaar la. Kenn ki moo di Moustapha Diakhaté. Liñ leen di toppee ba ñu nekk position de garde à vue, SEDIC, division des investigations criminelles ak cybersécurité, tous les deux sont déférés wala seront. Njortees nañu ni ko ne lundi dinañ leen déféré bu fekkee revirement de situation amul. Ancien président bu groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, kii nga xam ne moom moo di Moustapha Gaye, nekkoon waaw député, nee nañu nag lu ñu koy toppee moo di wàllum insulte, yëkkati ay kaddu yu desee teggi nañu mënoon ko méngalee ni ay saaga, jaarale ko ci jumtukaay xarale. Waaye kii nga xam ne moom mooy taskatu xibaar bi, ñu koy toppee moo di joxe ay information yi nga xam ne nii daanaka amu ci benn preuve jëm ci génneeg àdduna ministre ba woon bi Mouhamadou Moustapha Ba. Joxe na ci ay xibaar yi nga xam ne laaj nañu ko ci ay preuve. Tribune yéen kaay daal na ci dikkan ci mbiru li nga xam ne moom moo di Adama Gaye ak Moustapha Ba. L'Observateur daal di si dikkat na ci li ñu leen di reproché gannaaw ba ñu leen dégloo ba noppi, ñoom ñi nga xam ne mooy ñaar ñuy téye ñu nekk ci position garde à vue di Moustapha Ba ak ki nga xam ne moom mooy Adama Gaye. Yéenekaay bi daal dina ci dikk tey. Yéenekaay yu bari dikk nañ si lu si mel ni kon lii quotidien: brigade de la cybersécurité ak division des investigations criminelles, Moustapha Diakhaté, Adama Gaye en garde à vue, l'ancien parlementaire est poursuivi pour insulte. Loolee la ñu koy toppee. Waaye it taskatu xibaar bi est arrêté pour diffusion de fausses nouvelles jëm ci génn ak àdduna ki nga xam ne moom moo dañu dénkoon wàllum gafak réew mi di Mouhamadou Moustapha Ba. Yéenekaay bi daat na ci dikk. Ñu dellu ci Tribune yéenekaay, di yéenekaay groupe des médias. Dafa ñëw ci démb, tàngoon na lool ci université Assane Seck bu Ziguinchor.
Fantasiro fasanteeg sikkim gu tar moo amoon ci diggante étudiants yi ak nag takkader yi. Le Peuple quotidien daal na ci dikk yaatal ko, maanaam defante gi nga xam ne amoon na foofee nga xam ne moo di sa Ziguinchor ak li ko sooke. Étudiants yi nag dañoo mer, mer nañu lool ci chantier bu tëw a yegg, waaye mer nañu lool ci seen bourse yi nga xam ne bëgg ñu ngi koy laaj te mënuñu koo jot. Vendredi de feu et flamme à l'université Assane Seck, mi ngi nii, des affrontements éclatent donc entre étudiants et policiers. Ay oto yu bari université ba dañu ko lakk ba mu jéggi dayoo. Étudiants yi nag nee nañu yemuñu ci manifestation boobu rek, grève illimitée. Waaw, xam nga ne li gëjoon nañ ko dégg, xeex yi metti yi, taal yi sa université Cheikh Anta Diop, xam nga defoon nañ ko fii. Waaw, ñaaw.
Rafetlu boobu de.
Moo tax jëf bu ñaaw jarul rafetlu.
Jarul lu ñaaw, lu ñaaw bu la ko kenn jàngal.
Bu la ko kenn jàngal, dafa doy waar.
Waaw.
Xam nga université Cheikh Anta Diop li fa amoon, gëw ma ne mas naa am.
Déedéet, musul am.
Lakk gu ñaaw googu ndax
Da nga naan étudiant buy lakk livre.
Buy, voilà.
Voilà, étudiant buy lakk livre, étudiant lu ne mën na ko lakk ba mu des livre.
Bibliothèque ba ñu def ko noo xam ne EBAD ah mi ngi nii, ay oto yu ñu taal sa université Assane Seck bu Ziguinchor démb. Li ñuy réclamer mooy de meilleures conditions d'études, une prise en charge sociale, waaye nag ñu respecter engagement, maanaam ministre de l'Enseignement supérieur respecter engagement yi nga xam ne jëloon na ko, ñu daal di koy jëfe. Le Public dafa dikkaat nag ci mbirum Moustapha Diakhaté ak Adama Gaye. Nee na mbaat dañ leen bëgg noppiloo, ndax ñëpp xam nañ ne ñaar ñii dañuy wax. Le premier donc retenu pour insulte via un système informatique et le second pour diffusion de fausses nouvelles. Qu'on lui pose une question sur son opinion et qu'on le garde, je dis que c'est une prise d'otage avec une demande de rançon, c'est-à-dire de l'obliger à fermer sa bouche. Ku wax loolu?
Mais
Maître Amadou Sall, avocat.
Mais li mu wax, bu dee Amadou Sall li mu wax noonu la demee, c'est très injuste, arrestation.
Dañ la laaj sa xalaat rek nga joxe sa xalaat.
Il faut dénoncer ça. Tous les démocrates, waa société civile yi fi doon wax yëpp, ñëpp war a génn dénoncer lii. Voilà.
Ñu laaj la sa xalaat nga joxe ko. Délit lan wax sa xalaat.
Oui.
En tout cas, maître Amadou Sall
délit de solidarité ak Bougane Gueye Dany, délit de solidarité.
Waaw, moom lañ doon wax.
Ci Waaw.
délit de solidarité fee. Fii délit de wax sa xalaat la.
Délit de wax sa xalaat rek quoi.
Maître Amadou Sall, en tout cas avocat bu Moustapha Diakhaté, moom moo joxe version boobu. Nee na loolu nag prise d'otage la. Procureur donc use de la garde à vue. Yéenekaay bi di Critique fa la dikk. Mi ngi ñu jàll ci actualité bi ba tey. Li doy na waa di L'info, lu mu wax ni école internat Joseph Doussouy, Joseph Faye Doussouy, des abus sexuels entre 1992 et 2005. Lii la la.
Waaw, dafa bëgg, dafa am ay cas abus sexuels.
Waaw, je sais.
Ci diggante boobu, waaw. Dafa doy waar.
Ci école ba.
Ah, lii dafa doy waar.
Internat la de.
Waaw, internat la de.
L'info yéenekaay, xibaar bi rëy na de. Lii moom internat yi moom war nañ ci jóg wax ci.
De 8 à 12 ans.
Dafa naqadi kii rek, Mambay, lu naqadi canaliser la.
Entre 92 à 2005, ce qui veut dire que yàgg na fa am.
Dafa yàgg.
Ouais, de D'âge bi de 8 à 12 ans.
Am na ay cas.
Ca Yàlla.
Yàgg na fa am, mu ngi nii, waaw. Joseph Maria Canet a commis des abus, en plus dañu joxe tur bi.
Am nañu alku de.
Des abus sur des enfants de 8 à 12 ans. De 8 et 12 ans. Alors qu'il était missionnaire et directeur de l'école internat Joseph Faye Doussouy.
C'est un pédophile, ce monsieur.
Nañ ci bàyyi xel bu baax. Waaw, 8 ans, 12 ans moom pédophile, loolu mbirum pédophile.
Qui wérul.
Wérul quoi, wérul.
8 ans, 12 ans, qu'est-ce que... Moi, je comprendrai jamais ces gens.
Doy na waar de. Internat, sa doom fa nga koy yóbbu parce que fa nga yaakaar ne peut-être mën na fa am jàng bu aw ci yoon quoi. Mën nga ko teg ci yoon.
Ak a bëri.
Nga yóbbu ko fa, ñu génne ko ci yoon. Donc bëggoon ñu teg ko ci yoon, mais ñu génne ko ci yoon. Sur ça dafa dikk nag la xew foofee nga xam ne moo di.